Ànd ak yéen saa su nekk. Tey nag ñu ngi fii ak suñu papa Iran Ndao, ñu fas yéene sekk ak moom waxtaan ci lu jëm rek li nga xamante ne si nag moo di wàccaay koor gi ak élection yi nga xamante ne si moom la daal di dem war ko amal rek niki 24 ci weeru mars bi nga xamante ne si ci lañ nekk, mu nekk li nga xamante ne si moo di koor gi. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di ñaanal ñi seetaan télé bi yëpp, Yàlla defal leen jàmm ak sutura, yéen itam Yàlla yëkkati leen, defal leen jàmm, incha Allah.
Tout d'abord dañuy daal di wax ci li nga xamante ne si nag moo di koor gi mu ngi ñëw te 24 fan, ak ban anam lan ban comportement la ñu wax a yor ci li nga xamante ne moo di koor gi.
Waaw, koor gi moom, ni ko Yàlla waxee rek, nee nañu du yéene ko njëkk a def, am na ñu leen ko njëkk a def, te ñooña dañ koo def na ma leen ko sante. Kon yéen itam bu ngeen koy def, def leen ko ni ma leen ko sante. Kutiba alaykum siyaam kama kutiba alladina min qablikum laallakum tattaqun. Kutiba alaykum siyaam, waaw, Yàlla nee na maa waral ci yéen koor comme ni ma ko waralee woon ci ñi leen jiitu. Koor nag mën naa am ku koy def da nga ragal Yàlla, ndax boo xiifee mar dugg sa néeg, ubbi sa congélateur, fekk fa loo naan, fekk fa loo lekk, te ñemewoo koo lekk, ñemewoo koo naan, te police taxawul, kenn taxawul, kooko ragal Yàlla la. Moo tax mu ne laallakum tattaquuna, kon mën naa am ragal ngeen Yàlla. Kon nag koor gi bu dee ñëw, nañu commencé foofu. Bi ci des mooy bu ñu séentoo weer wi, gisuñu ko, nañu matal weer wi 30 fan baraxlu. Waaw, bu fekkee ne séentu nañ ko, gis ko, nañu woor ñun ñëpp ndax gis nañu ko. Buñ ko gisul, bu ko ñaar ñu maandu gisee, nañu woor, bu ko mbooloo mbëri gisee, nañu woor. Man na ku ko gis wax ma ko. Sénégal nag loolu moom amu fi, ndax Sénégal moom loolu moom jeex na fi. Man kaa di wooragul duma woor, di woor na naa woor rek, loolu fi am. Waaye daal man ku gis weer wi avant tout wax ma ko, soo ma ko waxee rek ma woor. Man bu ma ko gisee rek ma woor, bu ma gisul, bu ma ko gisal ma woor, parce que loolu laa xam. Waaw, 656 92 65 sama numéro la. Ku ko ci gis rek na ma ko wax, boo ko gisee rek ma woor. Waaye daal loolu mooy charte koor yi. Charte koor moo di na ko ñaar ñu maandu gis, wala mbooloo mbëri gis ko, wala yéen ñëpp ngeen àndandoo gis ko. Su ngeen gisul, ngeen matal baraxlu 30 fan. Su baraxlu bi matee 30 fan nag ñu woor. Voilà, loolu mooy koor. Bu koor gi nag bu ñëwee, bis bu jëkk bi ngay, bis bi jëkk bi weer wi feeñee, ci guddi nga yéene woor balaa fajar, balaa fajar nga yéene woor. Waaye boo wooree te yéene amoo koor, amoo koor. Da nga yéene, da nga naan fas naa yéene woor weeru koor wi ngir Yàlla. Waxal loolu rek, fas naa yéene woor weeru koor wi ngir Yàlla. Soo ko waxee jeexal. Waaye boo wooree te yéene woo, amoo koor. Kon da nga yéene balaa fajar nga yéene woor. Bés bu njëkk bi dootoo yéene waat nag, doy na. Benn yéene boobu doy na. Lu dul nga feebar dog. Boo dogee, bu sa feebar wéree, booy wooraat da nga yéene waat beneen yéene, ndax yéene bu njëkk ba yàqu na. Waaw, bu dee jigéen yor ngànt, bu dee ku yor ku feebar, ku mën a doon rek, yéene ba yàqu na. Waaw, kon da ngay yéene waat beneen yéene, neen fas naa yéene mottali koor gi. Loolu ngay wax. Bu ko defee, bu fekkee ne séentu nañ weer wi, gisuñu ko, boo xëyee bul ndékki. Boo xëyee taaxeerlu, toogal tuuti rek xaar. Boo toogee tuuti xaar, teg sa teg fële ndékki yëpp. Boo toogee xaar nag ba nga xam ne 10 heures jot na, 11 heures, waxuñ fenn weer wi feeñ, nga daal di ndékki. Boo tegee sa ndékki nag bay bëgg a ndékki, dégg ne weer wi feeñ na, ajal ndékki la fële, def ko xëdd baa nga def ko ndogu baa nga may ko xale yi, waaye bu ko lekk. Boo ko lekkee rek am nga problème, doo ko lekk. Waaw, da nga koy teg fële, bañ koo lekk. Loolu daal boo ko defee da nga doo sa koor dana baax.
Oustaz, sama mbokk jigéen souvent dañuy woor ba ay 18 heures, 19 heures ñu door a am ngànt, ndax loolu day yàq koor?
Waaw, moom kay tànk dog jotul, lu la fi dal rek ba nga dog koor ga, koor ga yàqu na. Waaw, moom bu dog jotee nag, bu fekkee comme par exemple dañ ne koor gi 19 heures 20 minutes la ñuy dog par exemple rek laa wax, nga dem 19 heures moins 5 minutes wala moins 2 minutes wala moins 3 minutes nga am rek am ngànt, sa koor yàqu na, da ngay fay bés boobu. Koor googu moom yàqu na, da ngay fay bés boobu.
Waaw, bu la ngànt dikkalee rek fayal. Bu la ngànt dikkalee te dog jotu rek fayal. Waaw, ko defee noonu ngay def. Waaw.
Mais oustaz, dañu gis ñu bëri suñu moroomu jigéen ñi dañuy négliger fay koor. Ñàkk fay koor, lan la ci Yàlla wax?
Ñàkk fay koor, koor gu matul la rek. Koor gu matul nag Yàlla du la ko fay. Yàlla moom lu mat lay fay. Lu mat sëkk lay fay, parce que Yàlla du gone, du xalel, du dara. Yàlla magum jëmm la. Mu ñu bind ñun ñëpp, sant ñu ñu jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuni. Maa bind nit ak jinne pour ñu jaamu ma. Kon nag nañ jaamu Yàlla ci ni mu ko bëggee. Su ne weeru koor, nañu woor weer wi ba mat sëkk. Ku ci ngànt dikkal, bu sa ngànt jeexee nga fay la dese. Waaye boo ko deful amoo koor, amoo dara.
Alors li nga xamante ne moom moo di muurum koor, na ana ci yan anam lañ ko war a génne ak ñan ñoo ko war a lekk?
Muurum koor, ñi amul dara ko war lekk. Nañ ko jox ñi amul dara. Ñoom ñi amul dara rek nañ ko lekk. Miskin ci la bokk, faqir ci la bokk, ñoo ñëpp ci lañ bokk. Nañ leen ko jox muurum koor mi. Buñ ne weeru koor nag des na 2 fan ci lañ koy joxe, wala des na benn fan. Waaye daal bu desee 2 fan, nañ génne muurum koor mi jox ko seeni borom, jox ko ñi nga xam ne amuñu dara, ñàkk nañ, ñu jox leen muuru koor yi, ñu daal di ko jëriñoo.
Alors ñi koy négliger, lan moo leen ci mën a fekk?
Ku ko négliger doo am koor. Ay waay yow laal, xam nga Yàlla lu mu tëral rek am na yoon. Parce que buñ la ne muuru koor na nga ko joxe, nga bañ ne doo ko joxe te woor, kon bëggoo sa koor. Xanaa koor moo gën a métti muuru koor nag. Koor a gën a métti. Soo wooree woor weeru koor yi ba mu jeex, nga bañ a génne muuru koor te tey nga ko am nga ko, dañuy aj sa koor fële ca kaw lañ ko aj. Suñ ko fa ajee, tànk génne goo muuru koor duñ ko ajji. Soo génne muuru koor nag ñu ajji ko yóbbu ko ci koor yu baax yi. Waaw.
Oustaz, ak voyage yi, ku ne xam ne élection yi mu ngi ñëw, campagne yi, te souvent reporter dañ leen di yónnee ci terrain bi. Nu bëggoon a xam ndax voyage bi dafa yàq koor gi wala?
Déedéet, bu fekkente ne mat na 48 kilomètres, sañ nañoo bañ a woor, waaye dañ koy fay de. Yàlla nag nee na wa an tasuumu xayrun lakum, ngeen wooroon daal moo gën. A jéem a woor moo gën ngeen bañ a woor. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fay gaa tax. Booy fay yow rek ngay fay, nit ñi lekk di naan nga leen di gis day métti ci yow. Kon nag woorandoo ñëpp, dogandoo ñëpp moo gën. Wa an tasuumu xayrun lakum, bu ngeen wooree moo gën. Waaw.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo di politiciens yi, ndax nag li nga xam moo di campagne yi ci biir koor gi lay nekk ak élection yi, woor bi ak mbumbaay bi, te ku ne xam ne période campagne da ngay dégg mbumbaay, tëgg yeeg fecc yeeg way yi.
Mais lu dul koor sax, tëgg fecc moo jaadul. Tëgg fecc ci boppam moo jaadul, yëfu juddu, yëfu jullit. Man nañoo campagne rek ne dañu dama bëgg suñ la mayee may baax na, waaye bu ca tëgg amee ak mbumbaay, ne la wóor ne kenn wóorul ci ñooñu. Ñooñu wóoruñu. Yow mi jiite nit ñi nag, nga xam ne kenn wóoru ci, yaa gàddu lépp. Kon da ngay fexe wax leen ñu woor, bu ko defee nga woor ngeen dem. Ndax itam woteel leen mag jarul bañ a woor. Soo demee nag ba nga xam ne voyage bi bëri na, mënoo woor, mënoo ko boole koor, nga dog. Boo woor bu paasee nga fay. Waaw, nga fay sa koor.
Yaakaar naa reporter nañ dégg lool, parce que fan yii yëpp loolu la ñuy waxtaanee.
Waaw.
Ñu wax aussi ci loi d'amnistie bi nga xam ne voté nañ ko keroog foofu ci assemblée, te ñu bëri nag ànduñu ci, ñu bëggoon ci am sa gis.
Luy loolu?
Mooy loi bi nga xam ne dañ ko voté foofu ci assemblée ngir jéggal ñi nga xam ne jàppoon nañ leen ci manifestation yi amoon depuis atum 2021 jàpp atum février 2024 bi.
Ak aussi ñoo xam ne dañoo luubal alalu réew mi, comme ni ñu ko mën a waxee.
Waaw de, xam nga yéen, la daloon waaje ca campagne moo leen dal rek. Waaje dafa ne ci campagne yi, oto bañ duggoon këpp. Waaw, oto ba këpp. Ba oto ba këppoo, ñu war ci kaw waaji. Bañ waree ci kawam, am ku ñëw ne xëcc leen ñi ci kaw, bàyyi ci suuf. Mu ne ko xanaa dañ laa warul? Waaye yéen xanaa dañ leen a tëjul baa ñu tëj seen mbokk moo tax ngeen wax loolu. Kuñ baal kay dara nekku ci, nañ leen baal rek. Waaw, nañ leen baal. Waaye Sénégal dafa naqari. Soo balee ñu ne woy, kee ngi lekk xaalisu réew mi, ñu koy bàyyi. Waaw, moom buñ ko bàyyiwul du fay xaalisu réew mi, du ko fay. Kon nañ ko bàyyi rek. Te nekk ci kaso bi day xatal foofu réew. Li gën daal ci président mooy mu jéggal leen doog a dem. Na leen baal doog a dem. Ku àndul ci baal ga nag, la daloon waaje rek moo la dal. Dañ laa warul rek. Kuñ tëj da nga bëgg ñu génne la.
Kuñ tëj sa mbokk da nga bëgg ñu génne ko. Kon nag kon bëgg leen ñu génne nii ñii nag dara nekku ci.
Est-ce que jotul ñu xam dëgg ba pare? Parce que li ci xewoon bëri na, ñu bëri gaañu woon nañ ci, ñu bëri seen ay biens ñu ko ci woon yàq. Te jotul balaa ñuy baal nit ki ñu xam fan la dëgg féete ba pare?
Dafa dëgg féetee duñ ko xam de. Dëgg fu mu féetee, dëgg ci boppam moo amul. Dëgg ci boppam moo amul. Dëgg bu amoon dara du xew. Bu dëgg amoon dara du xew. Buñ doon def dëgg dara du xew. Waaw, waaye bu ñuy wëri dëgg duñ gis dëgg, parce que boo laajee nit ki, xam nga ni ñiñ tëj ku ci dëgg woon ba ñu laaj la nga ne wax dëgg Yàlla lii maa ko def, kon jeex na. Lii maa ko def jeex na. Waaye da nga fay dana la jaral nga waat ci Alxuraan, waat ci téere yi, waat ci asamaan, waat ci Yàlla ne man dañ may rey waaye du man. Fekk yaa def loola. Yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim. Ñu ngay wax kat loo xam ne nekkul seen xol ya. Waaw, ndax la ñuy wax nekkul seen xol yi, loolu doxul. Ko bu fekkoon dëgg am na nag dañuy doxal dëgg, waaye dëgg amul. Ndax ki nekkul ci dëgg danaan ci dëgg la ne, ki nekk ci dëgg, ki nekk ci dëgg moom itam ni ci dëgg la ne. Waaw, loolu doxul. Waaw kay.
Ci koor bi dañuy gis ni rek comme ni muy waaj a jeex, da ngay gis xale jigéen ñi ak seen copains yi souvent ñu naan dañuy tëj saison bi.
Waaw, loolu moom doxul, parce que dañuy tëj saison bi. Waaw, dañuy tëj saison bi, foo ko déggee yow li ngay def doxul. Waaw, parce que tëj saison ci weeru koor amul, ndax seen copain copain lan da nga naan seen far yi. Waaw kay, seen far yi dañuy tëj weeru koor yi, dañuy tëj seen weeru koor yi ci seen far yi. Bu ko defee ñu fan bi mujj ñu mooy ko Yàlla, njaalo ko, caaxaan ko ba kontaan doog a bàyyi. Bu weeru jeexee ñu ne dañ koy ubbi. Waaw, tëj saison ubbi saison, tëj ko ci mooy Yàlla, ubbi ko ci mooy Yàlla, tëj ko ci njaalo, ubbi ko ci njaalo, loolu doxul. Nit dafay xam ni jullit la, ñu xam ne jullit nga aussi, ñu xam ne nit nga ku nite. Waaye nit ñi kenn xamul lu ñu doon. Boo nekkee nit ku nite, am na loo xam ne da ngay demee calcul, calcul ngay demee. Waaye boo di nit simple nga rek, yaa xare yem, yaa xar yee yem, yaa bëyee yem, yaa nag yem. Parce que xar moom li mu bëgg lan la? Lu mu lekk, lu mu naan, fu mu tëdd, jeex na. Loolu mooy wàllu nit. Waaye ku niti nag dafay calculer lu bëri. Am na loo xam ne doo ko lekk, am loo xam ne doo ko naan, am loo xam ne doo ko sol, am na yu bëree bëree bëri da nga koy moytu. Waaw, loolu moo ci nekk.
Koor gi ak yàqante bi, parce que souvent dañuy gis ne réseaux sociaux yi ñu bëri dañuy nekk nekk loo xamal sa morom ci lu bon nga wax ko, surtout nag jigéen ñi. Ñu si nekk ñenn ñi tamit ci commentaire yi nekk rek di wax ay commentaire négatif, lu ñaaw la ñuy wax. Tey lan nga ñu wax ci loolu?
Ah, lu ñaaw de, Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo bëgg a wax lu ñaaw ci deri nit ñi, danaa leen mbugal fii ci àdduna te buñ dee ma duma leen. Waaw, ñi nga xam ne dañuy wax lu ñaaw ci deri nit ñi, danaa leen duma fii, danaa leen duma fële. Wax ju ñaaw baaxul, parce que nit bu fekkente ne danga xam lu ñaaw ci moom, danga koy nëbb. Waaw, boo xamee lu ñaaw ci moom, suturaal ko. Waaw, gis nga koy xaawi sutura nit ñi, sa sutura na ma sa xaawi ko. Xaw ma kañ lay doon na, waaye dina ma sa xaawi ko. Kuy xaawi sutura nit ñi, di enregistrer nit ñi, di yóbbu seeni enregistrement, di yóbbu fu ne, bés dana ñëw sa sutura xaawi ko te doo ci man dara. Nañu suturaal seen bopp, suturaal nit ñi. Kenn ku ne nga xool ne tey buñ ma waxaloon lu bon mu naqari ma, kon doo ko waxal nit, kon doo ko waxal nit. Voilà.
Démb nekkoon 8 mars, démb fii ci Sen TV ñu doon sargal wala sax ñu doon bàyyi xel bu baax ki nga xam ne moo di Mamy Dany Gueye nekkoon fii te Yàlla jële ko fi.
Waaw, loolu baax na, parce que itam bu ñuy sargal jigéen, njàmbaar gaa tax. Waaw, njàmbaar ga mu def moo tax ñu koy sargal. Am na jigéen ñoo xam ne kenn du leen sargal, ndax ñoom caay-caay ga ñu def a tax. Waaw, caay-caay la ñu def, lu bon la ñu def, lu xaraam la ñu def, loolu rekk leen neex nag. Waaye ñi nga xam ne dañ doon xare te nekk comme jigéen ñi wàllu mbóoj ya ni ñu meloon noonu la, am na jigéen ñu mel noonu. Momy Seck jàmbaar la woon, jàmbaar pur la woon, ndax moo doon directrice télé bi. Xam nga loolu ku dem ba doon ko jàmbaar nga, parce que jiiti ay nit dafa jafe. Kon nag boo demee ba jiite ay nit, dëgër ca, nekk ca koo xam ne ku ñëpp bàyyi xel la, ah, kooku jàmbaar la. Kon li waa Sen TV def baax na, loolu dañ leen ci sant di leen ci gërëm. Waaw.
Wax yu mel noonu waxi lan la? Waxi lan la?
Ma yegg ci.
Ah, wax yow itam. Man kay boo may laaj danga may laaj lu leer. Danga naan ma Farba Ngom nee na nangam wala nde Aïssatou Diop Fall nee na nangam, ma wax la ne Yàlla nee na nangam. Waaw kay.
Ci liñ dégg bokk, xam ndax ba xam audio yi dëgg la wala dëgg, waaye daal dañoo dégg ñu ni Aïssatou Diop Fall di ko wax, di ko woo téléphone, kii Farba ne ko soo ma seetsee naa la juutal.
Seet soo ma seetsee
Naa la juutal.
Waaw. Ah waaw, mais loolu garaaw na. Bu fekkee ne waxi Farba la, waru koo wax. Su dee Aïssatou Diop Fall, waru koo wax. Ñoom ñaar ñëpp ku ne am na loo doon ci réew mi. Aïssatou Diop Fall am na lu mu représenté ci réew mi. Lu rëy rëy rëy. Man jël na ma ay yoon, waxtaan nañ ay yoon, xam naa ko bu baax a baax a baax. Waaw. Farba Ngom xaw ma ko, moom xaw ma ko, ndax miinantiwuñu. Waaw, miinantiwuñu. Benn yoon daal laa mas a ji gisee ak moom. Booba mu nga nekkoon xaw ma, waaye yow. Waaw, daaray Maram Fay Sàll ja bañ koy ubbi. Keroog Farba dafa am na kum fa saaga. Kum fa ne ko yow billaahi bu ma moytul, boo ma moytul dinaa la nangam sàng, ndax yow bëggoo Macky Sall, te fu Macky Sall wootee nga ñëw di jël alalu jàmbur te bëggoo ko. Man maa fa taxaw keroog wax ca, calmé ko. Booba de xam naa Farba Ngom. Bu fekkee boobu la kay, boobu xam naa ko moom. Waaw. Waaye bu nekk bu dul boobu na xaw ma ko. Waaye boobu na xam na wax ju ñaaw baaxul, ku ne xam na ne baaxul. Wax ju ñaaw baaxul. Waaw. Laa yuhibbu llahu jahra bi suu illa man zulima. Yàlla nee na bëgguma kuy siiwal lu bon lu dul kuñ tooñ. Kuñ tooñ nag bu la neexee buñ la waxee lii nga wax la le, waaye buñ la tooñul defuñ la dara, siiwal lu bon bëgguma ko man Yàlla. Loolu la Yàlla wax. Ah, laa yuhibbu llahu jahra bi suu illa man zulima. Voilà.
Ay kilifa, ay ñoo xamante ne nit ñi dañ leen di topp di leen suivre. Suñu waxee loolu, xale yi nga xamante ne ñoom ñoom nan la ñuy def?
Xale yi nu ñuy def? Nu ñuy def? Du ko jot nga topp ko de. Du ko jot nga roy ko. Da nga yow kay xale yi ñoom ñooy seet seen yoon. Xale yi nga xam ne boo leen gisee dañ naan waaw, lii nuñ koy waxee, lii mag dana ko wax. Waaw, lu mel noonu kooku dana roy kooku. Kooku du ko roy. Te ngay roy kay mooy koo xam ne mat naa roy. Waaw kay, ci lu baax, waaye doo roy lu bon. Lu bon kenn du ko roy di. Lu bon kenn du ko toppandoo, kenn du ko roy, incha Allah.
Oustaz, lan mooy rôle kilifteef? Parce que boo xoolee ñoom ñëpp, ñoom ñaar ay kilifa la, ñu jiite ay mbooloo, nekk ci réew mi, loolu lan mooy rôle kilifteef?
Kilifteef daal, ku la gënul, Pape Serigne Mbaye Mansour nee na, ku la gënul mënu laa yilif, ku la tanewul du la yilif, ku la gën jikko moo la yilif, ku la tane moo la yilif. Waaw. Waaye koo xam ne tanewu la, gënu la jikko, mënu laa yilif. Ku la gën jikko rek moo la gën a mën, moo la mën a yilif. Inna akramakum indallahi atqaakum. Yàlla nee na ki gën a tedd ci yéen, kooku moom moo gën a ragal Yàlla ci yéen, kookoo leen gën. Ki gën ci yéen mooy gën a ragal Yàlla. Kon nag ki gën a ragal Yàlla kay jeex na.
Ba tey ci waxtaan bi, li gën a fës encore ci actualité bokk na ci ki nga xamante ne moom mooy Guy Marius Sagna daal di tuub, daal di dugg ci diine l'islam. Mu doon loo xamante ne ñu bëri ñu ngi ko rafetlu. Ba nga déggee loolu, nan nga ko jàngatee?
Ni ko ñëpp jàngatee rek, ni ko ñëpp jàngatee. Njaboot la ci lislaam, jeex na. Rafet na ci njaboot la ci lislaam, jeex na. Gannaaw dugg na ci lislaam, moo gis la ko ci dugal ba mu dugg ci lislaam, kon jeex na. Waaw, gannaaw njaboot la nag te dugg na ci lislaam, baax na. Waaw, ni ko ñëpp gisee rek laa ko gisee.
Ñu naan dafa dugg ndax jigéen la.
Waaw, ba tey baax na, bu liggéeyee ndax jigéen baax na. Yow yaa ngi ni ñëpp rafetlu ko pare dugalaat loolu. Ne am na ñu ne jigéen, xam nga ne loolu sérieux. Yow nee nga ñëpp rafetlu nañ ko ba pare ne am na ñu ne dafa dugg ndax jigéen. Waaw.
Dafa dugg rek, dafa tuub rek takk ñaareel, loolu moo tax.
Waaw kay, dafa tuub takk ñaareel, ñaareel bi mu takk baax na. Ah, takk jab dafa tombe rek, tombe waral ay gaaf. Bu fekkoon ne dafa tuub ëmbal, waaw kay, wala mu tuub ñu fekk ko ci jigéen, waaw kay. Waaye tuub takk, takk lu ci ne, takkay lu baax la, da ko ñaar yu baax la def. Tuub na, takk na. Waaw, ñaar yu baax la def, tuub na, takk na. Waaw kay, jërëjëf.
Mais xale bi da ko ëmbaloon avant mu koy takk.
Ay ci.
Oustaz, dama am benn question.
Responsabilité yi siiwal lu bon rek la ñuy am. Mu ne ñii siiwal lu bon lu ñu am, ma ne ko responsabilité yi siiwal lu bon la ñuy am. Parce que gis nga lu bon jarul di wax. Nit boo defee lu baax ba nga wax ne def na lu baax bañ ne baax na, nga tegaat te lu bon, kenn mënu koo dégg. Da ngay def lu baax kay, ñu ni kii lim def nangam nangam, waaye def lu baax ba pare ñu wax ko ba pare nga dellu tegaat lu bon, doxul. Loolu baaxul. Loolu baaxul.
Maimouna Ndour Faye, ay mbir moom ba léegi ñu ngi xaar fi mu toll nii yoon xam ne kan moo ko def ci jëf ju ñaaw yi. Mu nekk suñu naataangoo bu nekk ci milieu média de presse. Noo jàngatee jëf ju ñaaw yi ñu def, ñu benn nit daal di wàcc ñu agressé ko, bëgg na faat sa bakkan ci jigéen, noo koy jàngatee?
Ci jigéen a góor yem nag, ci góor ak ci jigéen yëpp a ci yem. Moom daal faat nit moo jaaduwul, bëgg a faat nit moo jaaduwul. Ndax nit ku liggéey ba wàcc, xam nga ne bu ñëpp meloon ni kooku liggéey, defe naa lépp dana baax. Waaw, ndax bu ñëpp liggéeyoon mu baax. Gannaaw liggéey na ba wàcc ni ñibbi nag, la mu wax ba la mu def ba ñu koy faat, ñoom ñoo ko xam. Waaw, waaye daal loolu jaaduwul. Jël bakkan nit baaxul, ndax Yàlla nee na an nafsu bi nafsi, ku rey nit nañu la rey, wal juruxu xisaas, ku jam nit nañu la jam. Waaw, nañ la jam, ndax wa fil xayaati xisaasun li yaa ulil albaab. Waaw, jeex na.
Oustaz, lan ngay digle ci li nga xam ne mooy campagne bi ak élection yi, ndax nag souvent dafay am tension ba nga xam ne si nekk ay xeex, ay xuloo, wala sax nag am ay yenn mbir yu xaw a doy waar yu ciy am, lan ngay digle ci?
Waaw, moom xam nga daf koo jarul. Ay xeex ak sànni xeer ak ay yuuxoo nit ak ay sëlëx suuf ak yooyu yëpp ñoo bokk réew mi. Te lii day jeex rek, léegi mu jeex. Su jeexee ñu nu neen ñu desaat fi, ñu nu neenee ànd wut, ñu nu neena fi desaat. Kon nañ ko rafetal rek, kenn ku ne na ko rafetal. Noo ko mën a rafetalee nga def ko ci wax, ci jëf. Campagne bu rafet baax na. Man de bu ma doon sànni carte, képp ku ma yëg ngay saaga wala ngay xaste, duma la woteel mukk. Képp ku ma yëg ngay saaga baa ngay xaste, duma la woteel mukk, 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 parce que yow baaxoo. Ku baax du def loolu. Ku baax du xas nit, ku baax du saaga nit, ku baax du ŋàññi nit, ku baax du wax ci der nit dara. Ku baax daal day yem ci boppam. Waaw, da ngay maandu, yemal ci sa bopp, wax li nga war a wax, mu jeex. Waaye defe ne boo saagawul kenn du la topp, boo saagawul kenn du la gëm, du tax kenn gëm la. Ñi bëgg lu baax duñ la topp, kenn du la topp. Man de képp ku ma gis nga saaga te ma doon sànni sama kàddu, duma la sànni. Su ma la yaakaaroon banaa la. Waaw, saaga baaxul, loolu baaxul.
Oustaz, série yi ñuy gis ci koor gi souvent yu ci bëri du am, souvent du am benn importance, du am yeete, du am jàngale.
Ci lan?
Série yi, sketch yi ñuy gis souvent ñu ndogoo pare ñu koy teg, yu ci bëri du am benn sens, du am jàngale.
Waaw, léegi loo ci bëgg a wax?
Waaw, dañuy wax rek, dañu ciy wax sa gis-gis rek.
Yenn saa yi nga gis ñoo xam ne dañuy yàq julli wala ñu def ay di bañ a jiite ci ñi ñuy woor et cetera, mun a ay yàq
Ay wóoru gàlle yooyu nga ci gis souvent.
Waaw, xam nga yàq julli la koy def, télé ba koy def yaa ko taal. Télé du indi boppam ci kër, télé du taal boppam, télé du jàpp benn chaîne ne la seetaan ma. Yow yaa indi télé bi, yaay seetaan sa télé bi. Kon ke yaa def lépp. Bu fekkoonte ne kenn ku ne boo ubbee yem ci lu dul noonu nga tëj, baax na. Waaye doo ko def, da ngay ubbi yem ci lu dul noonu nga topp ko. Waaw, ba pare nag billaay télé yii man daal lii ñuy teg xaw ma lan la, te yow yaa ngi ci seetaan. Ah, yow yaa ngi seetaan ba pare naan télé yi daal li ñuy teg kenn xamul lan la. Waaw, wa fil qisaas daal xayaatun yaa ulil albaab, wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ku def nañ ko def, bu ko defee ñëpp am jàmm. Waaw, ku def nañ ko def, bu ko defee ñëpp am jàmm. Ku def defuñu ko nag, ah, ñoo xam buñ bëggee jàmm daal, ku def nañ la def. Voilà.
Sax noo gisee élection yi di ñëw ci weeru koor?
Ah, bu ñëwee ci weeru koor kay ñu def li ñu waxoon sànq rek, ñu woor rek. Weeru koor Yàlla ko santaane di élection nit ko santaane, weeru koor Yàlla ko santaane. Yu ñu woor, waaw, ñu weeru koor yu ñu woor la Yàlla bëgg, nañ leen woor ñun ñëpp mu jeex. Waaw.
Loo ci digal li nga xamante ne moom mooy candidat yi nga xamante ne dañuy fas yéene
Li ma wax sànq rek mooy ñu moytu saaga rek, moytu wax ju ñaaw rek. Waaw, nañu moytu wax ju ñaaw rek. Nañu seet wax ju rafet di koy wax, baax na ci. Ndax moytu wax ju ñaaw itam baax na. Ndax gis nga bëri na lu nit di kaas, fekk moom ma ko def moo def la waral kaas ba. Kon warta kaas. Bëri na lu nit di kaas te moom moo def la waral muy kaas, kon warta kaas. Waaw. Ah, kon dafa war a noppi rek, mu noppi, waaye warul kaas. Waaw. Nit nag bu fekkente ne da ngay campagne di kilifa, da ngay wax waxu kilifa. Waaw. Waxal waxu kilifa. Waaw, mu jeex. Waaye bu fekkee ne da nga faa nekk di campagne di wax wax yu kenn xamul, di saaga, di xaste, di nangam nangam, loolu baaxul. Da ngay wax wax ju waxu, waxal wax ju waxu, waxal wax ju waxu, wax ju rafet daal nga wax ko mu jeex. Waaye daal saaga wala xaste wala wax ju ñaaw, loolu baaxul. Waaw, nañ ko moytandiku bu baax a baax a baax, incha allahu taala.
Ay promesse yoo xam ne duñ ko mës a def. Wax ay promesse yoo xam ne duñ ko def.
Ah waaw, loolu fen la rek. Fen la rek, fen rek la. Xam nga ne wóor dikk naan woy bu ngeen ma watee lee danaa def nangam, danaa def nangam, te ñun ñu bëri jaar nañu fi ci ñun. Jaar nañu fi wax ko te defuñu ko. Kon keneen ku fi jaar wax ko itam da ngay waaru. Waaw. Wax loo dul def fen rek la, fen. Te fen moom Yàlla ne na fa waylun lil mukazzibiina, ñiy fen ñëpp safar lañ jëm, Yàlla ko wax. Waaw. Fa waylun lil mukazzibiina, ñiy fen safara la ñu jëm. Waaw. Du sax safara bu tàng, waaye bu ko gën a tàng, ndax pantere safara xam nga ne tàng na, booboo gën a tàng, te foofu lañ jëm. Kon nag bul wax nit ñi loo dul def. Waay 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 waay, wateel leen ma, incha allahu am naa yéene def nangam, su ma Yàlla jàppale, am naa yéene def nangam incha allah. Su la Yàlla jàppalee, boo ko deful ñu xam ne amoo yéene. Te réew Yàllaa koy doxal, nit du ko doxal. Yàlla mooy doxal réew, ndax mooy fal, mooy fal ki koy jiite. Yàllay fal koy jiite, te buur du dof. Buur bu dof kenn mësu koo gis. Buur du dof, buur day nite. Waaw. Kon nag nañ xam ne ku Yàlla fal rek moo fi ne. Tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha. Yàlla mooy fal ku ko neex, mooy folli ko neex. Kon nag nañ bàyyi Yàlla mbir mi rek. Yàlla moom lu ko neex loolu am, lu ko neexul du am.
Naam, campagne bi ñëwagul, mais dégguñu kenn ci candidat yi wax programme diine, maanaam su ma faloo kat diine ji wala kat këru diine yi naa ci def léegi, dégguñu kenn wax.
Kër diine yéen loolu da tax a falu. Réew mee leen tax a falu, réew mi. Réew mi ci boppam moo tax ñu leen di woteel. Ku gañe danaa def nangam ci réew mi. Këru diine yi ci réew mi lañ bokk. Waaw, ci réew mi lañ bokk. Waaye nag boo damay def nii ci këru diine, damay def nii ci këru diine, këru diine doo fa def dara. Waaw, nañu bàyyi loolu. Ku gañe daal, këru diine yi ci réew mi lañ bokk, nga defal leen la nga leen war a defal. Waaye doo leen teqi fële nag naan danaa defal këru diine lii, naan pour ñu faral la wala pour ñu sànni la wala pour ñu ànd ak yow. Loolu rek lañ ci bëgg. Loolu du wax, loolu du wax. Nañu góor góorlu daal di wax lu nuy def te moytu lu dul def. Nañu góorgóorlu di wax lu nuy def te moytu lu dul def. Ndax itam dara jaru ko fi. Ana Senghor, ndeysaan, dem na. Ana maam Ablaye Wade, ana Abdou Diouf, léegi ana Macky, léegi ñu ne ana Macky, Macky léegi mu dem. Waaw, ci fii toog sax léegi ñu ne anamu, léegi keneen ka fay toog ñu ne anamu. Donc gannaaw anamu anamu te ñëpp ci loolu la ñuy mujj, nañ ko rafetal. Waaw, ku fi wax loo dul def, Yàlla dina fudd sa ndigg, sa ndigg. Ku wax loo dul def dana fudd sa ndigg, parce que Yàlla kenn du woo ay jaamam ci ay caaxaan, da nga leen di woo ci dëgg. Waaw kay.
Oustaz, balaa ñuy
Waaw. Dafa am soxna soo xam ne dafa am ñaari doom, mais ñaari doom yi bokkuñu bàyyi. Kenn ñoom nag ñoom ñaar ñëpp dañ ko ëmbal. Léegi nag mu faatu, léegi mu bàyyi fi alal ju bari. Léegi imaam yi ni ko yow doo miraas, doom yi duñu doon seen yaay parce que doomu njaaloo la.
Doom dana donn ndeyam, baayam la dul donnu. Elimaan ji xamul dara, dara la xamul. Doom dana donn ndeyam, baayam du ko donn. Waaw, su doon baayam a dee, ñu ne dañuy donn, ñu tere leen, waaw kay. Waaye seen yaay dee bañ a donn, sa ndey bu dee da nga koy donn. Doomu njaal dana donn ndeyam, du donn baayam nag. Waaw kay.
Waaw Oustaz, ba tey balaa ñuy jeexal rek, ñu dugg ci politique bi tuuti. Dañoo seetlu ni njiitu réew mi, président Macky Sall, si wax mu mujj dafa naan damay dem bàyyi leen ak maanaam mel ni Ku xaw a sonn ci réew mi daal, parce que ni muy wax daal dafa mel ni dafa bëgg daal dem rek bàyyi ñu réew mi dem, te ñu nañ ko joxoon réew mi, joxoon ko ci ay loxo yu sell. Est-ce que tamit Macky li muy wax nii nekkul ni yenn ci opposition bi ñu xeex moo tax mu mel ni ku ko lu ko metti moo tax muy waxee noonu?
Waaw, loolu xam nga Sénégal dafa naqaree jiite, ndax Sénégal dafa diis. Man de billaahi wallaahi tallaahi, jox ma ma nekk président de la république, billaahi jox ma golo ma ko gënal.
Golo.
Def ma golo laax moom ma gënal. Waaw, parce que li ci xew yëpp dafa métti. Saaga ndey, surtout ndey ni mu fooree, ñu saaga sa ndey te doo gis ki ko saaga, di la wax lu ñaaw, loolu dara jaru ko. Ak ndey ni mu fooree, ñu tibb tibb sa ndey, di wax lu bon, di wax lu bon ci sa yaay, loolu nga nekk golo sax a ko gën. Nga xam ne doo doon nit, ñu xam ne yow bokkoo. Waaye nekk fi di wut président, jaralu ma ko, billaahi jaralu ma ko mukk ci àdduna. Waaw, sama ndey nag am na lu ma, sama ndey ma gënal 10,000 Sénégal. Waaw, 10,000 Sénégal sama ndey ma gënal, parce que moo ma jur, moo ma ëmb, moo ma imbi. Kooku duma ko yemaleeg dara. Moo tax Sénégal mu ngi noonu. Sénégal day réew mu métti. Macky Sall def na li mu def, waaye tey jii bu ne maa ngi dem baleen ak seen Sénégal baax na. Dañ ko joxoon moom itam jox nañu ko. Moom kay buñ ko joxee ci loxo yu sell ba muy demi, teg na ko ci loxo yu sell. Ah, yéenay seet nag lu leen neex, yéenay seet da ngeen ànd wala du ngeen ci ànd, waaye moom teg na ko ci loxo yu sell rek. Loxo yi mu ko teg nag, bu leen neexee ngeen ànd ak moom, bu leen neexul yéen a xam, waaye moom teg na ko ci loxo yu sell. Li nga naan mu ñu teg ko ci loxo yu sell, war nañu mu te balaa dem mu tegal ñu ko ci loxo yu sell. Teg na ko ci loxo yu sell yem jàpp ne moo sell. Kon nag bu ngeen ko àndeek moom ngeen def ko, bu ngeen ànd ak moom ngeen bàyyi ko.
Ki fi ñëw na nga ñëw ndax responsabilité bi, maanaam dina xam li responsabilité yor réew nag, parce que Sénégal wax nga ko léegi, yor ko yombul, et puis maanaam nekk président Sénégal nekk loo xamante ni lu jafe la. Est-ce que kii ñëw incha Allah fii ak fan nan naa xam li nga xam ne mooy responsabilité yor réew Sénégal?
Ko ndax man na ko xam.
Maanaam nar naa xam ne responsabilité yor réew war na jege Sénégal.
Ah, Itam xanaa kuy xëccum réew kay war nga xam loo ko yore. Kuy xëccum réew ne man dama bëgg a jiite réew mi, war ngaa xam yen bi ngay yenu, ndax ku ñuy yen war ngaa xam attan ko wala attanoo ko, ak yen bi foo ko jëmee, bu fa yeggee nu ku lay yenni, loolu war nga koo xam. Waaw, bu ko defee nag ki Yàlla jiite, gis nga Yàlla bu la tànnee da lay jiital, bu la jiitalee xamal la ngay dem. Li bon nag mooy nga defe ne yow yaay defee réew mi, fekk deferoo ko. Li gën mooy ku jiite daal joxal ko Yàlla, delloo ko Yàlla. Soo ko delloo Yàlla moom mu téyel la ko, soo ko téyel sa bopp nag mu de moom mu seetaan la. Te Yàlla ku mu seetaan nga gaañu, ku mu seetaan nga daanu, ñëpp ci yam na.
Ci candidat yi nga xamante ne dem ci élection présidentielle am na kenn ci ñu ruumandaat suuf dañuy ñëw borom ñaari tur, samp na ne dafa dem ci benn lan moo ciy
Kan? Déet, moom koy jàng maa diw la.
Loolu dañ koy ruumandaat ci suuf.
Ah déet, lu ñuy ruumandaat nag wérul.
Waaw, maanaam lu ñuy wax ci suuf, maanaam wérul.
Ma ne lu ñuy wax ci suuf wérul, lu ñuy wax ca kaw moo wér, te la ci ëpp sax wérul. Waaw, nit ñi mel nañu noonu rek. Ma góor jigéen, góor jigéen daal mooy koo xam ne dañ koy séyee ak ka koy séyee, ñoom ñaar ñoo yem. Kay séyee ak buñ leen reyee ba pare, sang leen, sang leen, jullee leen, jébbal leen seen borom, Yàlla xam lu muy def ak ñoom. Waaw, waaye nag waaye diw nii lay mel wala nii lay waxee wala diw nangam góor jigéen la, loolu xas nit la. Boo ko defee yow dañ lay duma, parce que amoo seede yu mat. Yow dañ lay duma, yow mi koy wax. Waaw, yow mi koy wax nit ki te amoo ci lu wóor, dañ laa duma yow. Yow mi nga xam ne yaa koy wax, da ngay am lu la wóor kay ne lii kii góor jigéen la, dañ koy séyee. Waaw kay, waaw kay, mooy ab baat bi ngeen waxoon rek moom la ñuy juutal. Waaw, nga xam ne dañ koy juutal di ko sëyee fa cabinet yi génne, loolu mooy góor jigéen. Waaye waxuñu ay nii naa naa yooyu, loolu góor jigéen. Ka koy sëyee foofa nag, kooka la ñuy jàpp rendi ko, rey ko. Dañ koy jam, di ko jam, di ko jam, di ko jam, di ko jam ba mu dee. Ka ñuy sëyee ñu jàpp ko di ko jam, di ko jam, di ko jam ba mu dee. Ñu boole leen sang, sang, jullee, yóbbu ci armée li julli di bàyyi ko fa, seen yoon nekkatu ci. Waaw.
Ah, déedéet. Ku ñuy rey nuy jiitee réew? Ku ñuy rey du jiite réew di. Ku ñuy jàpp di la rey doo jiite réew. Buñ ko reyee kay du jiite réew. Waaw.
Comme ni ñu ko expliqué noonu, comme góor jigéen bu ko jàppee dañ ko war a àtte boobu nga xam ne islam joxe na ko, moom àtte boobu noonu, est-ce que boo leen ko àtte ba nga xam ne mooy àtte àtte boobu wala bu daanam?
Déet, buñ la ko àtte fii jeex na. Moom kay àtte bi Yàlla wax, buñ la ko xasee àtte fii ci àdduna jeexal nga. Buñ la ko àttewul nag, buñ demee ba yowmal xiyaam dañ la tegaat loo xam ne dana méttee ni jamat dee. Dee du fa am nag, waaye dana méttee noonu. Xam nga ne jam boo dul dee moom métti na. Waaw, boo dul dee métti na. Ñu jam la ko fii daal moo gën. Voilà. Waaye li nga wax, buñ la àtte fii dootuñ la àttewaat.
Ci quelques benn rek, ci quelques mois, ci quelques weer ñu dem ci élection, est-ce que jaroon na ñuy changer ay gouvernement bay changer ay ministre?
Changé?
Parce que ba fi dem dañoo changer ay gouvernement bi, maanaam wàccee Amadou Ba teg fii Sidiki Kaba, est-ce que jaroon na ko à quelques semaines ci élection yi?
Ah, du moom mooy président ba tey. Moom mooy président. Mooy seet lu ko neex rek mu def. Feeg mu ngi fi daal, lu mu def rek noonu la. Waaw, bu dee lu jaar yoon, bu dee lu jaadu, lu mu ci def noonu la. Moo fi nekk ni di président. Su ko neexee sax folli tey Sidiki Kaba, fal keneen. Bu subaa mu folli ko, fal keneen. Ba mu fi jógee, bu fi jógee nag dootul fal ganaar sax, waxuma la ak nit. Waaw.
Sidiki Kaba moom gis na mu dem ci Jérusalem, ci miir boobu muy foon xaw ma ñu bëri naan ñu bëri di xaw a ñaata naan Sidiki Kaba mii, est-ce que sax njuliteem l'islam li l'islam dafa feeñee ba nekk suñu premier ministre?
Koko?
Maanaam Sidiki Kaba dama ko gis mu demoon ci Jérusalem, maanaam mur de lamentation. Di fon miir ba noonu. Ñu bëri naan est-ce que kii naan est-ce que l'islam est-ce que wóor na wala wóorul?
Ah, islam gis nañ ko fii Sénégal. Mu ngi julli, di woor, di def li nit ñi def kay wér na. Waaw, foon miir du dara. Foon miir dafa am loo xam ne ñun dañ koy garaawul, fekk garaawul. Waaw, fekk garaawul, fekk du dara. Loolu du dara parce que politique moo mel noonu. Politique bi moo mel noonu, buñ la yebalee fenn, il faut nga def la ñooñay def. Waaw, il faut nga def la ñooñay def doog a mën a normal. Waaye boo ko deful duñ la wóolu, duñ la wóolu, duñ wóolu ko la yebal. Looloo tax.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci opportunité bi ñu may tey ñu waxtaan ak yow ci lu yaatu ci nga xam moo di actualité. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw kay, jërë ngeen jëf. Xam naa li ñuy tàggoo rek mooy ñu dal rek, ànd ak xel, ànd ak sago, ànd ak teey ba def suñu élection yi mu jeex ak jàmm. Yàlla tànn ka muy tànn mu jiitu, dem ba jeexal ak jàmm. Yàlla tànnat ka muy tànn mu jiitu, dem ba jeexal ak jàmm. Yàlla tànnat ka muy tànn mu jiitu, Yàlla ba ila abadal abidina. Moom daal ba fu mu yem baax na. Waaye daal yal nañu Yàlla may jàmm, yal nañu Yàlla may jàmm, yal nañu Yàlla may jàmm, yal nañu Yàlla may sutura ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.